Ngeen jëf Passepartout Yacine Pouye Maysa Mbaye, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, équipe digitalu TFM, RFM, groupe Futurs Médias je veux dire. Donc yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg encore Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane. Man ba li ngay luxus laa bëgg xam lan la li ngay seet noonu.
Non, xam nga defaru rek. Waaw, defaru rek, xam nga rek.
Ñu jaar.
Sant bu baax sama waa ji.
Yéen a ngi am jàmm.
Waaw, sant bu baax.
Tey da nga changé complètement Louga.
Waaw, oui.
C'est bien.
Non, noonu la, noonu la, noonu la.
Et vraiment yaa ngi bàyyi xel ñi seetaan ci page bi parce que yaa ngi leen di jox li nga xam ne moom lañ lay laaj quand même. En tant que gentleman.
Ñoom lu ñuy laaj Ñoom lu ñuy laaj noonu.
Non, mu rap muy nice quoi. Vraiment yow woon leen ginnaaw benn yoon, yaa ngi leen di woon kanam ba pare di leen jox li nga xam ni moom la ñuy laaj vraiment. Yàlla na sa jàmm yàgg, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar rek. Ñoom ñooñu ngay wax ni yàlla na leen yàlla may jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yaa ñi ci Facebook bi, yàlla na leen yàlla may jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yéen may leen ay xéwal. May leen jàmm ki xéwal, ndax soo amee xéwal te amoo jàmm, loolu baaxul.
Dëgg la.
Am ay xéwal ami jàmm. Képp kuy déglu, yàlla na la yàlla may jàmm. Ñuy dégluwul, yàlla na leen may yàlla may jàmm. Ñi nga xam ne suñu yeewoo li ñuy déglu, yàlla na leen yàlla may jàmm. Sénégalais yi ne bitim réew ak ña nga xam ne duñu ay sénégalais, yàlla na leen yàlla may jàmm. Yàlla def jàmm ci àdduna bi, def ko ci biir réew yi, réew mi, def ko ci xol yi, def ko ci xel yi.
Amiin yaa rabbi.
Def ko ci xel yi, def ko ci xol yi. Ku ni amin, yàlla na nga am jàmm. Ñama ñaan gi ñi mu soof sax, yàlla na leen yàlla may jàmm. Sama ñaan gi am na ñu mu neexul, waaye yàlla ñooñee yàlla na leen yàlla may jàmm. Amin waay.
Bu fekkee man ngay waxal, man du ñaan gee ma soof de, yéex gi ñaan gi yéex ma soof, mais bu dee man la moom ñaan gi soofu ma. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Yéen a ngi am jàmm ndax?
Ah, maa ngi sant bu baax a baax.
Jaajëf Faye, jaajëf Faye.
Ñaan gi sooful kenn, gaarawaale yi ñu ci def. Ay ku mu neex ak ku mu neexul.
Dëgg la.
Ñaanal li ngay ñaan ku bëgg jël, ku bëggul bàyyi.
Waaw, noonu c'est que loo gis rek am na ñu mu neex, loo gis am na ñu mu neexul. Nga boole ñi mu neex ak ñi mu naqari yëpp.
Dëgg la.
Ñaanal leen jàmm.
Dëgg la.
Njaay, soo bëggee avancer dee ñaanal sax noonu jàmm.
Dëgg la.
Dina tax yow mii nga am jàmm.
Man nag du ma def loolu. Sama noonu moom li ma yéene laa ko yéene. Ñaanal ma ko jàmm.
Moom moo tax am jàmm.
Ñaanal ko jàmm rek.
Noonu bu amee noonu bis boo ko ñaanalee mu am jàmm, mooy yow mi mu noonoo amatoo jàmm, parce que loolay tax mu am jàmm.
Na am jàmm rek.
Noonu yéene wula jàmm, yow boo tànk yaa ngi ci jàmm, moom du nekk ci jàmm. Kon kay kooku boo ko ñaanalee jàmm, mooy yow yaa nekkatul ci jàmm. Noonu moom fu mu xam ne jëm moom mooy li xale yi naan na tàllal, noonu moom na tàllal rek. Ndiaye.
Aba.
Maa ngi siyaar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax.
Nga baal ma tamit de wax ju sew ji ma wax sànq naan ay moom du wanul ginnaaw ñii ak yooyu yëpp bul ko lijjanti. Yow sax doo nit kuy détail yow.
Déedéet, déedéet.
Moom nit ku baax nga.
Ah, déedéet.
Ngi siyaar baax.
Olof ne doo yorum seko ba pare di soowoo ki seko.
Lu partenaire.
Yooyu du ma ca du ma.
Yaa ngi coowoo kay, yow kay yaa ngi ci.
Yooyu du ma ca wax ah. Foot bëgg ñu dem ca partenaires yi.
Waaw.
Tey ca nañu doore ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère.
Acca.
Borom vite fait yi, gaamu vite fait. Cuuraayu bant vite fait ñoom la, brosse à dents vite fait ñoom la, pâte dentifrice vite fait ñoom la, li nga xamante ne ji moom moo di frotté vite fait également ñoom la. Ñu bëree bëri nag bëgg nañoo xam frotté vite fait bi ana fan lañ ko mën a amee. Foo dem ci marché bi rek, laajteel frotté vite fait. Am na pommade, am na tube. Bu la neexee mën ngaa woo ñu ko fi indi, mu di établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère. Gamme bi loo ci soxla, muy pâte dentifrice di cuuraayu bant bi, insecticide bi, ba ci brosse à dents beeg pâte dentifrice bi ak lii di frotté bi. 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. Beneen partenaire bu ñu gunge ci xalaas moo di saabu Faniko. Saabu la boo xamante ne ji réew mi lu ñu bëgg ci saabu rek am na ko, maanaam day setal, sakkan na, dalay bàyyee xet gu neex ci yére yi nga ko fóote. Te foo dem ci Sénégal mën nga fa am saabu Faniko. Am na bu ndaw, am na bu mag, emballage bu mucc ayib la ñu ko def. Beneen partenaire bu ñu àndal ci xalaas di Baara Mousso, ay produits 100% naturel ñu indil leen ko, yi nga xamante ne jigéen dañ koy soxla ngir di ko toggee, soxlaatul ñu koy jël di dëbbu mu leen di sonal, di tànqal seen i dëkkandoo ba di yàq seen i loxo. Lu ngeen soxla rek ci ay saf-safal, Baara Mousso def na ko ci ay sachet poudre la, mais également ñu liggéey ko ci anam bu mucc ayib, ay conditions d'hygiène yu mucc ayib. Baara Mousso, 77 438 38 85 wala 77 289 41 35. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal di partenaire ci xalaas.
Taxawal, taxawal, dafa mel ni ñoom dañu lay topp ba lay topp ci Facebook bi. Ndella Ngom nee na ma Aba yaag baan fexe leen ba bu Njaay dee wax ci CCPS ngeen ni tekk déglu ko mu wax ko.
Ah, wax nañ dëgg.
Ndella Ngom.
Ah waaw, yi dama koy wan xam nga.
Ndella Ngom.
Yii nii da ciy baax nga xam ne yi nga ànd ak ñoom, mais xam nga yu tax du ma ci sawar a xool. Mooy def ceeb ñoo xamante ne suñ doo def baaxul.
Wallaay ñooñu Ñooñu seen message nii mooy yi ñu naan ay vivant.
Yii ma koy xool. Man nag yooyu dama ci dul fekk.
Dama koy vu. Ayca CCPS.
Donc kooku noonu, loolu mu wax noonu. Ne ko ci comptoir commercial de plomberie fa lañ jëm.
Ayca.
Non, dane nga ne tekk.
Noppi na.
Spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci Sénégal, CCPS la. Champion bi réew mi soxla ngir wàllu irrigation, CCPS la. Ñoom mën ci tuyauterie, mën ci plomberie, lépp loo soxla ci ay matériel tuyauterie, plomberie wala sanitaire, demal comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Baykat yi wala ñu yor ay tool soxla matériel irrigation bu mucc ayib, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Aba ay Yëf yaa ngo.
Ayca, am na solo. Nescafé dañ maa woo bërki démb. Di may laaj ñun fii baan xam naa ci njaay ci ndékki gi, bàyyi ci xel, yow da ngaa war di takk masque foo toll, bàyyi ci xel.
Ne ko njàmbataan.
Nescafé dañ maa woo bërki démb. Waaw, di may laaj plateau bi ndax mën nañ fee ndékkeeg yooyu kaas yeeg seen kaas yi, may leen añ sax mën nañ ko def ci plateau bi añ.
Ça dépend ci liggéey rek.
Xam naa dinaa la bàyyi ak ñoom, dinañ la woo. Nu waxtaan, bëgg nañoo ñëw accompagner xalaas gi.
Sax mën nañ sol yére yi. Ça dépend ci ni ñuy dikk.
Baan, xalaas bi njëkk lu mu wax nga ni baan yaa ngi sëqat rek.
Non, maa ngi souhaiter joyeux anniversaire Fara Mbaye ak doomam Coro Mbaye. Kooku sama benn xarit la quoi. Waaw, sama xarit la.
Ndeysaan.
Waaw, Fara Mbaye général. Maa ngi koy wax joyeux anniversaire mook doom ja Coro Mbaye.
Sama benn xarit Omar Mbow. Nekk di foncé moom.
Omar Mbow.
Waaw, gorom dafa gaañu.
Mooy borom BMW yi ah.
Mi moom kay da nga naan borom yu baax yi te jub rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ouvrier bu jubee noonu. Yow bariwul de waaye yombul de.
Ndeysaan,
ku baax la Omar Mbow, ndeysaan. Gorom moo gaañu.
bari jom, Ndeysaan.
Gorom moo gaañu, ñu koy masaw bu baax a baax.
Ñu
di ko jàll.
Kii Kii gone la gu tudd Jibi Jili Guèye.
ko koy jàll.
9 ans la am. Réere ca Touba. Ca daara ju naan daara yi Jili Guèye, Jili Guèye ca Touba. Yaayam mi ngi tudd Daba Guèye, papam tudd Mor Xarma Guèye. Dafa réer ca Touba, gone gu am 9 ans la. Ngir yàlla rek, ku ko gis rek na nga dem ca Touba arrêt Baara Cissé. Fa la daara ja ne, ndax day tut tànk boo xam ni juróom-ñeenti at moom ku ko am moom daal ci ay loxo yu mag la war a ne. Ñuy bàyyi xel xale yi bu baax a baax sunu génne. Ji liggéey moomee yàlla na ko yàlla nit. Njaay.
Ban.
Yaa ngi may rey, am nga foo ma ndengeñ, waaye kii Njaay, kii li ko dal métti na.
Mati ñaa.
Mati mii dafa am jëkkër. Mati mii da daan waas jën fële ca Mbuur, benn waaye ko jëloon teg ko ci wetam mu koy waasal jël. Jékki-jékki mu ni ko dañ maa génne fa ma dëkkoon, ama am ay problème, Thiès laa dëkk. Waa ji jël ko yóbbu ko këram, waa ji ni ko waa ji jabar ji jabari waa ji ni ko bu mu fi bu mu génne ko. Jabar ji bañ, jabar ji bañ ni du fi dugg.
Jëkkër ji bañ.
Jëkkër ñëw, jëkkër jee ko indi.
Waaw, jabar ji
Jabar ji bañ. Jëkkër ji waxtaan ak jabar ji ba jabar ji accepté mu fanaan fa. Ñu teg ci 2 fan, korite jot. Ñu bàyyi ndaw si ci biir kër gi dem korite ji Bawal. Bi ñibbisee ci korite ji fekk mu yor doom.
Kan yor doom?
Ki ñu bàyyi woon ci kër gi. Mu ne ko Waaw, ñu ne ko doom ji foo ko jëlee?
jën ba.
Mu ne ko doom ji moo tax ñu génne ma sunu kër Thiès. Wax a wax a wax wax ba waa ji bàyyi ko ci kër gi. Jékki-jékki quelque temps après waa ji ni ko da ngay dem, il faut nga dem parce que explique ko daal. Ndaw si ni ko du ma dem, indi fa ay problème, coow coow coow. Sëñ bi nag waa ji ci ay waxam mu ne ma bi ñu ko gisee da koo yërëm, dem Thiès ci ay mbokkam ànd ak ay xaritam ni leen kii dafa am fi dafa am ay problème te jigéen la, bëgguma kii, may leen ma ko soxna.
Problème yaa ngay démarrer.
Ñu may ko ko soxna ca Thiès, mu ñëw di sëy sëyam. Ñu toog quelque temps, waa ji nga xam ne moo ko fat ci kër gi, xam nga mi ngi ak ñaari jabar, jël gaal yi dem bitim réew.
Ñaari jabar yi kan ak kan la? Ki nekkoon ci kër gi ak kim ñaani
Ak ki mu ñaani Thiès mooy ki mu doon dimbali waaskat bi, ki mu dimbali noonu indi ko ci biir kër gi. Kooku nekk ci kër gi ak jabaram. Ñu toog quelque temps, aawa ba dee. Aawa ba faatu. Bi aawa bi faatoo nag, ki nga xam ne moom lañ dimbali takk Jam na.
Awa bi muy faatu fekk na waa ji dem. Ayca.
Léegi nag mu des fa ndaw si nga xam ne moom lañ doon dimbali te takk ko ak doomu waa ji ku jigéen. Ndaw si ñu takk nag commencé jaay lalu aawa ba, aawa ba dee. Maanaam bien yi nga xam ne moom la fi waa ji bàyyi, mu wër lépp jaay lépp. Waa jaa nga bitim réew. Nee ma nu mu def?
Nan la def?
Jël jëkkër dugal ci biir kër gi.
Muy Du ci topp.
Nee ma lu topp? Waaj bi mu jógee bitim réew bi mu ñëwee fekk na jabar ji am ñaari doom ak jëkkër.
Jëkkër ju bees yi.
Waaw.
Te waa ji ba muy dem fase wu ko.
Déedéet. Ca këram la nekk teg ci.
Indi xalaas bi topp. Bii moom garaaw moom, bii moom garaaw.
Déedéet.
Bii moom mën nga ko bañ a jàll.
Non, des na yeneen i galgal yoo xam ne waxuma ko.
Ñu bàyyi mu dem.
Déglul.
Acca.
Waaw, man maa ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Gueye, dëkk Mbour, nekkoon ci tefes gi di liggéey. Am seen ndaw soo xamante ni bii nu koy wax Mati Ñang, jógee Thiès. Yow fekk ma ci sama place ca tefes ga fa may liggéeyee. Waaw, mu dafa denc ay bagaasam yu muy waase ay jën. Du benn jëmmi jamono waxtu weeru koor xamante ni bii benn fan moo tee ñu wori. Léegi mu ñëw waxtu timis yooyu ne dañ koo génne fa mu nekk. Mu ne ko ah, loolu de doy na waar. Mu ne moom fu mu fanaan la bëgg. Ma ànd ak moom ñëw ci sama kër. Bi ma ñëwee sama soxna ne ma du fi fanaan. Ma négocier ak moom ba mu fanaan fa. Bët seddi weeru bët seddi korite, ma ànd ak sama soxna dem korite ji suñu dëkk. Ba may dem, sama dëkkandoor yi ma dëkkal, kenn ku ci nekk wax laa ne la maanaam nga jàppale ko ci wàllu añ. Ñoom ñëpp tamit ñu jàppale ko ci wàllu añ ba dara manqué wut. Ba seen soxna sa ko ca tibbaloon añ sax daf ko mudd di ko tam daan ne am na lu mu def ca lekk ga.
Ah.
Waaw, mais teewut kooka muñ ngir Yàlla ak man. Léegi bi mu demee noonu, bi ma jógee Bawal ñëw àndaat ak sama soxna, sama aawo, bi ma ñëwee fekk ko ci kër gi, ab liir laa fekk mu yor ko. Ma ne ko waaw, lii lu xew? Mu ne ma lii moo taxoon ñu génne ma suñ kër ca Thiès. Ma ne ko ah waaw, lii de moom kéemaane na. Sama soxna ne mën na dem bu mu fi toog. Waaye ñu doon dawal wàllu yërmande ak maanaam xam ne kenn ku nekk jigéen mooy sa waajur rek. Noonu mu jure noonu ci teelaay bi nga génn ko ci mbedd mi dafay ñaaw. Ma ne ko nan ko bàyyi rek. Ñu bàyyi ko ba mu am ab diir. Ma ne ko nag léegi da ngay daal di génn dem. Mu lànk ne du génn. Léegi ci la ma xamal ne ma Thiès laa dëkk, sama ndey ak sama baay nga fa. Ma ànd ak sama benn xarit ñu dem fa ca ndeyam ak baayam. Moom ma nga dëkk Thiès, benn quartier bu ñuy wax Bayal Xudda Bayal Xujja Badiane. Pam boole ma ak magam bu ñuy wax Ablaye Wade. Ñu daal di ñëw ci kër Serigne Saliou ci ay waajuram. Loolu ma la ko waxee, ñu dem ci kër Serigne Saliou ànd ak magam bu góor boobu. Ñu fekk fa Serigne Mbaye Diop. Serigne Mbaye Diop daan ñuy digal li nga xamante ni moom la fi Serigne Saliou def lu ci kër gi pour génne war gor yow yëpp takk ko.
Nga takk ñu may la ko yow.
Waaw, ñu may ma ko ci farat ak Yàlla sunna si Mohamed. Yaa ngi dégg? Ma bàyyi ko sama kër. Gaal yi ubbi.
Sa jabar ba nga ko takkee, sa jabar lu mu wax ci loola?
Non, sama jabar waxu si dara. Dama kon ànd na ci ndax damaa waxtaan ak moom ba mu d'accord. Léegi gaal yi ubbi 2006, ma bàyyi ko ci kër gi mook sama jabar dem Espagne. Sama soxna faatu ci sama ginnaaw.
Soxna sa doon bañ mu dugg fa.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Te bi ngay tukki yow ci ñoom ñaar nga bàyyi ci biir kër gi.
Ñoom ñaar ñëpp ci biir kër gi.
Te sa soxna waxoon na la du toog ci biir kër gi.
Waaw.
Après ginnaaw ba sa soxna nangu nga takk ko.
Waaw.
Nga takk ko yow nga jël gaal yi dem bitim réew.
Waaw. Après léegi la mu njëkk def mooy lal ba nga xamante moom la doon tëdd, moom la jël jaay ko.
Sa lalu soxna.
Waaw. Kooku sama dooma ko moomoon, muy ab jirim, mu jël ko jaay ko. Daa di dem nag ca place ba nga xamante ni moom laa ko daan dénk, moom mu fa la daan dénkaane ay bagaasam ca tefes ga. Jël place ba jaay ko.
Ah.
Jël bagage ya ma fa defoon muy ñetti machine yi gaal yi ak leneen ak leneen jaay ko. Daa di wëlbatiku nag, maanaam sama mère bi mu wàccee liggéey, daa di wëlbatiku fi nga xamante ni fi laa doon dénkaane sama jur gi ak jur gi mère bi mu daan ànd ak moom ci dëkk séeréer yi. Mu wëlbatiku daal di dem déclarer leen, daal ne man damaa gaañu ci ndox mi, daal di jël bagage yëpp jaay ko.
Mooy dangaa faatu ci ndox mi.
Te loolu lépp maa ngi ko doon yóbbante ab dépassam.
Dégg nga Njaay?
Dégg naa bu baax.
Jaay na lépp. Li tax mu dafa yore woon carte d'identité waa ji ci lépp nag, ci li waa ji wax, dafa yoroon carte d'identité waa ji, wër naan waa ji dafa faatu, di récupérer ay BM di ko jaay.
Te déggoo waa ji nee na.
Waaw.
Chaque mois mu yónnee ko dépense.
Mu yónnee ko dépense.
Kon moom xam na ne.
Waaw.
Faatuwul ndax ay néew du ñu yónnee dépense.
Waaw, fi mu nii xam gannaaw waa ji nag ñëw na fekk fa ñaari doom ak jëkkër, kër ga moo ci des. Ndaw saa ngi def ay pexe.
Léegi xam nga ñun loo leeralul te waa ji leeralu ko mooy doom mu njëkk ba mu jëlee kees, kan moo ko jur?
Du loolu moom doom jum indaale, xam naa bu mu am feneen la.
Ñeena moo taxoon mu am problème fenn seen kër bañ génne ko.
Waaw, d'accord naa, mais xam nga ci baan ci biir yi waxam dane femme bi dafa sonn ñëw Mbuur, waa ji di ko jàppale.
Di ko jàppale, waaw. Jox ko muy waas à côté.
Waaw.
Waa jaay jën moom muy koy waasal.
Kon ça veut dire que moom ak waa ji yàgg nañoo xamante.
Xamante nañ ca tefes ga.
Lan moo tax waa ji jël engagement jël ko yóbbu këram?
Waaw.
Ndax da doon defal Yàlla rek?
Waaw.
Wala ndax dafa am leneen lu ci laxasu?
Nee na ma da ko doon dimbali parce que da koo gis yërëm ko.
Te mu xam ne am na doom, mu dellu seen kër ñaani ko pour ñu may ko ko.
Waaw kay.
Loolu tamit yaa angi de ci suuf ros bi.
Voilà, très bien. Léegi nag li ñu war a lijjanti mooy ndax doom bu njëkk ba. Bon, na ma Yàlla baal, moom it na ma baal, tuumalu ma ko.
Waaw.
Mooy ndax moom mii di wax.
Sa jàng mi de xaw ma ku la fayal nga jàng mi yàqul de. Non, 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 fi nga xalaatee dafa baax, fi nga xalaatee dafa baax parce que.
Loolu Loolu moo ma ci jaaxal.
Si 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 si. Si si.
Déglul.
Lépp maanaam dafa maa mélange.
Boo xanaa amoon njaboot yow?
Njaboot gi, soxna si rek moo fi nekkoon ak benn doomam bu jigéen.
Léegi mu miraas la ba pare te di wax nit ñi ne yow da ngaa faatu ci ndox mi.
Wëlbatiku jël sama bagage yëpp jaay ko. Dem naa ba xam yenn bagage yi fi mu ko jaayee. Ba wëlbatiku bi ma ñëwee fekk naa ko mu am beneen jëkkër ak ñaari ak jëkkëram ne damaa gaañu ci ndox mi.
Jëkkëram jooju fu mu nekkoon, sa kër?
Jëkkër ji waa ci kër gi la daan fanaan. Waaw, bi mu yëgee ne ñëw naa, mu daal di daw, fanaanatu fi. Mais saa bu yëgee ne man tukki naa rek, mu daal di ñëwaat di fa fanaan. Ndax man bi ma ñëwee fekk mu def noonu, yor ñaari doomam. Sama tànk boobu laa ko gëj a teg ci kër gi. Bëgguma dëkk ak moom am problème, bëgguma def ak moom lenn te yoon li jëntuwut suñu diggante man ak moom. Moo tax ma dem ba ca beneen koñ, ma luye fa, nekk fa. Léegi li ma bëgg mooy mu génn sama kër, parce que man jigéen du ma ko bokk ak góor, sama moroomum góor.
Est-ce que delluwaat nga ci ay mbokkam wax ni leen sa jabar ji nga fi bàyyi woon dafa am amaat jëkkër?
Ñoom ñëpp xam nañ ko, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Waaw, ba yaayam sax ci loolu la ko mere ba tegatul tànkam ci kër gi. Ma fa nekk yëpp ak sama coono yëpp, maa ngi ko doon yóbbante xaalis, kayit yëpp nga ni ma téye sama loxo. Ba ma ko fi bàyyeeg léegi def bàyyi naa ko fi diirub 8 at, nekk fa di liggéey. Xam nga Espagne boo ko nekkee te amoo kayit mënoo ñëw. Ñett yooyu yëpp daal maanaam daf maa miraas dara loo xamante ni bii dese naa ko, lu dul bi ma wàccee ci aéroport bi ñëw ci buntu kër gi. Lu dul loolu ma gàddu gàdduwuma dara, aw ma dara, amatuma dara ci Sénégal, jaay na sama lépp. Waaw, kër gi, si wàllu kër gi, xam nga dama ko jële woon ci coono boobu, indi ko ci kër gi, dalal ko fa, sama soxna ne du fi dugg. Bi nga xamante ni bii alors dem naa, damaa dem Espagne rek. Bi may avant may dem, dama déposé woon sama identité benn koñ bu ñuy wax 44. Léegi bi nga xamante ni bii dem naa, dama ko woone ko soxna si, mu ne ma ne ko léegi demal nga jëlal ma sama identité bi. Mu dem jëli identité ba, daal di koy nëbbu, daal di ñëw ne ma réer na identité ba, gisuma ko. Mu jël identité boobu nëbbu ko ba fi njom jonni tey jii da koo nëbbu. Ba tax na ma dem ci sama ambassade ca Espagne. Ba ma demee léegi ma yëgal leen ko, ñu daal di may defaral benn kayit boo xamante ni carte consulaire la tudd. Carte consulaire boo xamante ni bi yow da nga wone ne yow sénégalais nga. Consulaire woowee ba ma ko defaree ci laa ko envoyé sama benn nijaay bu nekk fii. Ba nuy loti sa bay dëkk yi, moom la jël carte consulaire woowu ànd ak sama mag, ñu jox ko, ñu doon natt, ñu bind sama tur. Avant loolu fay naa borno diirub lu mat la ma fay dëkk, ndax 92 laa ñëw fii ci Mbuur, ci bay dëkk yi dëkk fi. Sama nijaay boobu moo ma fi dalaloon, ma ñëw fi. Booba xamu luy moom ci àdduna. Ma nekk fa, nekk fa, nekk fa ba jëmmi jamono, sama nijaay boobu rakkam daan ne dañuy laajte ay borno. Nga xamante ni ñu ngi lotissé, sama grand frère woo ma tamit ne mais ñu ngi lotissé, waaye borno yi dañ koo yokk. Ma ne ko borno yi ñaata la? Mu ne ma 50 000 la. Léegi ma yëkkati, mu ne moom waa maanaam waa moom ci wàllu boppam. Moom kër gi, ndax ba ñuy lotissé amutoon identité, sama identité la leen joxe ko. Ah, ba ñuy lotissé temps boobu noonu, kayit yi ma ko doon yónnee dépasse bi, identité ba mu ko doon jëli, kayit yaa ngi fi, dat baa ngoo, dat baa ngi fi. Bu demee ci yoon bu ba nga xamante ni bii àgg na, dana génn kayit yi nga xamante ni bii ca état boobu ñuy lotissé fii, identité mi ngi ak moom, ndax moom la doon jëlee xaalis bi ca nun koy waxeeti banque ba. Sama kër li ma ci bëgg mooy ñu rey ma jël ko, wala mu abal ma sama kër. Ñaar yooyu rek a ciy nag.
Kër gu ñu tabax ba pare la.
Waaw, man maa ko tabax, miire ko ba mu baax. Miraasaale samay bagage, miraasaale sama doom ji nga xamante ni bi mooy sama taaw, jëlaale ab lalam dem jaay ko kam ko jaay, dem naa ba àgg ca moom. Bagage yi, machine gaal yi ñam ko jaay, dem naa ba àgg ca moom. Bi kam ko jaay, dem naa ba àgg ca moom, yépp xam naa ko. Li ma bëgg daal mooy sama kër moom dana ma ko abal, wala liy tax mu dëkk ca man dana ma wàcc ab liggéey. Loolu rek la de, ñaar yooyu rek: wàcc ma ab liggéey. Sama kër daal na ko génn dem ànd ak jëkkëram. Ginnaaw reylu na ma, maa ngi dund, sunu borom reyaguma.
Te yow mosoo koo may baat?
Ban may baat? Bi ma ñëwee fekk mu yor ñaari doomam.
Loolu yéeme na.
Ak jëkkëram. Jëkkër ji Boubacar la tudd, mi ngi Mbuur gii di ma dégg. Ñaari doom yaa ngi ca kër ga.
Yéeme, yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Sama kër maa fa dëkk. Xam nga kër gi mu ngi sës ci stade bi, ay bay dëkk la woon. Nit ñi dañ doon ñëw di bay di dëkk. Comme ni ma la ko waxee rek, 92 bi ma fi ñëwee laa dem, sama benn xarit, sama nijaay ku baax daan may woo ne ma kaay di dëkk fi, moo gën lu yaas bi ngay def. Ma dëkk fa, nekk fa ak ñoom. Suur bi ma fa doon dëkk, paa bi ma doon bayal mi ngi dund ba tey. Bi ma ko doon bayal, may wut sama néegi ñax yi di ko fi indi, mi ngi dund. Ndaw sama fa njëkk a may paanoom ndox, may jëmbat fa ñaari xotti biteel, mi ngi dund. Bi ñu koy lotissé, ñu ko doon lotissé, oto suuf ba nga xamante ni bii moom fa njëkk wàcceel suuf pour ma tabax ko, miir ko, boromam mi ngi dund. Maçon ba ci boppam, maa ngi moom ñoo taxaloo kër, la ma fa tabaxal mi ngi dund moom it. Sama kër na ma ko abal génn ko, wa illaa mu fexe nu ma wàcc ab liggéey, mu toog ci kër gi am jàmm.
Ban kii li mu wax yëpp am na solo.
Waaw, li ma may wax ndaw si.
Mais Non, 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 ban avant ngay ñëw, ban avant ngay ñëw.
Mati Mati Niang.
Ban avant ngay ñëw.
Ñu ngi koy xaar.
Ban heure nga Ban heure nga interviewé kii?
wër numéro bi.
Ay 17 heures.
Mais ban yow yaa ngi nelaw.
Kon li may dégg suma ay xaran la.
Mais kii mooy nelaw, day dégg ko bu den bu nelawee ba yeew ne ko.
Non, man dama mel lu dégg ay xaran.
Kii yay nelaw.
Ban lu xew?
Déggoo ungi.
Dama doon xarang.
Dafa sonn.
Waa ji may wax ak moom ci fin bi départ naa. May jékki-jékki dégg baa ma ne baata man ko unhu unhu unhu. Mais sànq bi may monter élément bi laa dégg sama xarañee ci suuf.
Looy wax ni?
Damaa tas boy congé la war a jël billaahi.
Xamoon nit.
Ana élément xarañ bi sax.
Kenn may fi, kenn may fi kenn seen. Nit moom nit dong nga.
Laay dimbali ci gars yi.
Nit moom nit dong nga.
Mais xoolal.
Élément xarañ gi moom bàyyi rek mooy tëj xalaas gi. Fi ñu toll nii.
Ay nelaw. Nit mënu koo leb.
Non.
Mës nañ maa yónni reportage Sorano.
Waaw.
Groupe way yooyu xaw ma Morgan Heritage xaw ma.
Waaw.
Man li ñuy way xaw ma ko.
Waaw.
Way ya neexul.
Waaw.
Yëf yi dugg ma.
Waaw.
Ni ma lemoo ci fauteuil Sorano bi daal.
Ah.
Xam nga lu ma yee? Chauffeur bi Ibou Diallo Ndiaye ñëw ñibbi. Reportage laa demoon.
Si.
Xoolal Xoolal bureau bi ni mu bëree.
Ay nelaw.
Yéen sama ne ñoom daal ñu ngi xaar version Mati Niang.
Déedéet, sa version la ñuy xaar, nelaw yi xaran yi ñu dégg ci xalaas bi.
Déglu déglu.
Paa bi ma doon bayal mi ngi dund ba tey, bi ma ko doon bayal may wut sama néegi ñax yi di ko fi indi mi ngi dund. Ndaw sama fu njëkk a may paanoom ndox may jëmbat fa ñaari xotti biteel mi ngi dund. Bi ñu koy lotissé, ñu ko doon lotissé oto suuf ba nga xamante ni bii moom fa njëkk wàcceel suuf pour ma tabax ko miiri ko, boromam mi ngi dund. Maçon ba ci boppam maa ngi moom ñoo taqaloo kër la ma fa tabaxal mi ngi dund moom it. Sama kër na ma ko abal génn ko wa illaa mu fexe nu ma wàcc ab liggéey mu toog ci kër gi am jàmm.
Day jékki-jékki yéegal xarañ gi, jékki-jékki wàccee ko, sonn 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 rek la.
Non, damaa tas.
Mais ban li xew université, xanaa du ngeen ci wax de.
Xanaa arme yi.
Arme yi waaw.
Ok, xam nga
Man moom damaa rus. Bi ma ko gisee vraiment dama rus. Dama rus quoi.
Mais nag teewul ba tey ñi baax ñu baax de, yaakaar naa ni ñi bëgg def lu bon tey bon ñoom ñoo ko fa def.
Xam nga dafa am lu ñuy bañ.
Man dama rus.
Ñun ñu nekk étudiant, ku jaar université bañ nga ko. Muy takk der yi di doxantu biir université. Mais je pense que nag.
Il est temps.
Buñ moytuwul.
Foofu lañ jëm.
Fa lañ jëm. Parce que li ma gis démb, bu dee ci chambre étudiant yi la jógee.
Non, man dama rus.
Chambre étudiant génnewoo fa ordinateur bu yàqu. Génnewoo fa ay fascicule. Génnewoo fa ay Waaw, lan nga fay génne?
Travaux pratiques.
Lu dul ay Ay arme.
Ay jaasi. Ay gourdin. Ay mais loolu pour lan? Loolu lu muy def université? En toute franchise, nañu waxante dëgg, lu muy def université?
Man moom dama rus. Rus.
Mais je pense que nag ñi baax tey jàng, ñu ngi leen di encourager, ñoom nañu gën a jàng. Ñi nekk ci leneen nag, yàlla na yàlla weer leen ba mu leer nañu quoi.
Ngeen wax ci mbiru Adji Sarr yi ak Ousmane Sonko.
Kàngam.
Bàyyi wax la rek. Ka doon bësangee kañ doon bësangee, ñun bësuñu bëstuwuñu.
Suy taw kenn du fa weer.
Nañ leen bàyyi ñu
Te damaa yaakaar ni sax nag tawarkàlla ku ci nekk ci ñun am nga loo xam daf laa doy. Lii daal du kaa boo xam nit ñee ko war a régler.
Suy taw kenn du fa weer.
Li koy wax rek Cheikh Yérim.
Allô, président de la République, président du Gouvernement, Alexandre Victor Hugo, président de la République, président de la République, nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama dépal bi xaw naa yàgg de, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaaran ba xam kii woote bëgg a jot président de la République ko la roon fa leew de. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Oui, ça va, dëgg def.
Sant yàlla ba soxna si, joxal sa tur ak sa sant fi ngay wootee ci waxtu wi ñu toll nii.
Man la soxna Birame Souleye, administrateur bu Pastef.
Ah, soxna si, lu waral sa woote ci biir palais bi fi ñu toll nii?
Waaw, dama bëggoon wax ak président.
Mbaar jàmm la?
Waa, jàmm la.
Ah.
Waaw.
Aca waxal, bu ñëwee ma jottali ko, dafa jàpp ni de.
Ah, dafa occupé.
Waaw, yow la soxna si kii Biram kii mooy administrateur u Pastef bi.
Waaw, moom la.
Ah waaw, yow lan jàppoon fan yee?
Man lañ jàppoon.
Ah, da laa téye woon wala?
Dañ maa téewoon, maa ngi woon ci police bi garde à vue.
Waa, ana sa borom kër moom, mbaa mujj naa ñëw?
Laaj naa la ko.
Comme def na 3 fan ngeen gisu ko.
Man xaw ma lii lan la doon, moo tax dama ne président na ma ubbil bunt ba bokk APR.
Ah. Ah déet déet, ah sa borom kër de, ah mani woy ma soxna si.
Xol bu jeex laay waxee nii.
Mani muñal rek, muñal. Xam nga bërëb boobu nu la woo day bërëb boo xam ne moom kun fa convoqué. Warkàlla bala ngaa dem da nga defub diir, ndax foog nga dem Casamance jaar ci sëriñ si, jóge fa jàll Fuuta, jàll Daara Jolof, dem Linguère sangatuwaat ba pare soog a ñëw.
Lu ci sama yoon.
Ah.
Lu ci sama yoon bañ may arrêté.
Ah, looloo ma jaaxal.
Buñ ko woowee du dem wuy ji.
Ah doy na waar de.
Birame Souleye, man je croyais qu'il est galant, mais il n'est pas galant.
Ah déet, loolu.
Moom bi ñuy marié daf maa nëbb boppam.
Mais mari wuyu ba affaire de gendarmerie du galanterie de.
Sama yoon nekkatu ci loolu, maa ngi APR. Daf maa nëbb boppam.
Ah kon daal léegi yow da ngaa bëgg mag yi teeru la daal, jël la ci wetam.
Na ma jël, maa ngi APR ba mu saf.
Ah.
Waxuma du ma divorcé de.
Ah.
Mais li mu doon am ci man ci wàllu jóge dootu ko am.
Ah, ci wàllu jóge.
Cuuraay dootu ko xeeñ.
Ah.
Mala cuuraay bi muy xeeñ ci douche ba laa koy jëlee def ko ci ànd bi.
E ëpp naa xalaat ma ne wut ma Wuye ma, wuye ma, bu dee même bu dee gowe gu nu xooj sax defal ko ko.
Jël dootu ko gis. Gis.
Wuye ma, defal ko gowe gu nu xooj rek, loolu baax na.
Góor bu ñu xooj waxtaan du ma ko def parce que baax na, du ma ko def, loolu neex na, waaye cuuraay bi muy xeeñoo léegi ci douche ba laa koy jëlee.
Ma ne soxna si, jàmbaar dawul, dafa wuti woon doole rek.
Waaye Jàmbaar dafi tàppet, man mosuma woon a xam ne sama jëkkër ragal la. Il n'est pas galant. Bu ñu wooyee depuis boobu léegi mu ràcc dëkk bi. Ñuy wax muy jël ay prétexte naan ay du ma déglu rajo, du ma déglu lan, internet bee ngi fii, yor na téléphone toujours day connecté, xaw ma ay gel lay waxal, xaw ma ay kër, waaye toroxal na ma lool wax si.
Soxna si, wuy ma, man doo ma ne wuy ma, soxna si, man doo ma rey ci fajar gi nii. Wuy ma le, wuy ma, wuy ma.
Ci kaso bi.
Waaw, wuy ma.
Pendant 3 jours gisuma ko, dégguma ko.
Ah.
Tey dina xam ni du góobam naa ko gax.
Waaw, wuy ma.
Maa ngi APR laa wax.
Ma ne Doo ma rey man. Votre correspondant peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Maa ngi APR ba mu neex.
Ciao.
Rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias, pile 10 heures ci RFM, ñu war leen a dégtal ci kanam tuuti communiqué bi war a.